Man gëma ko woon, ay fo laa ko tegoon. Feebar baa ci réew mi, kon nañ ko jàppe noon. Gën a set sell, wàññi ay génn, toog ci biir kër yi ni ko Chine defe woon. Waaye bu leen ñu fontoo, lu jongeen jàppe koy fo. Dàkkanteeg police ci tali bi luy ndayu loolu. Wax nañ ba sonn, nga lor sa bopp lor ñu. Toog leen seen kër yi, waaye dimbali leen ñu. Léegi ñoo ngi nii, kaa yi gën a bëri fii. Bés bu nekk lim bi yokk, xaw ma lii lan la nii. Nañ wàññi génn bi, di raxas loxo yi, nuyoo salaamaaleykum rek doy na ci. Li nañ ci teel a jóg bala mu yegg ci suma yëgoon. Ànd jële ko fi bu ñu fowe suñu bakkan. Waay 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 waay, gën faju. Feebar baa ngi ci réew mi, ku ne la mën a dal, gone mag ndaw, waaye ngala bu ñu sàggan.
Loolu tax ñu amoon jàppoon na pour retenir 2 jours pour démb traité nañu marché bi yëpp. Tey ñu xëy de nettoyer ko yëpp, tout ce qui est ordure déjà génne nañ ci marché bi dem. Loolu tax ñu demandé woon à ce que ñu defaat deuxième passage, traité waat ko yëpp. Yow sa kanam la nekk. En tout cas traité waat nañ ko ba yëpp ba nga xam ne tey jigéen ñi bu ñu xëyee, en tout cas daañu fekk déserté ni marché bi yëpp bu mu set wecc bay mu jeex, ak une partie école yeeg mosquée yëpp déjà. En tout cas jël disposition dëkk bi yëpp pour permettre que aussi nan lañ ko traité, pour permettre que par rapport ak virus bi nekk fii, en tout cas nan lay xeexe moom. Xeex boobu nag li la mairie bi jël depuis boobu lay continuer di ko def. Je pense que lii moo tax mooy continuité bi, ñu jël suñu disposition ak suñu matukaay ba tax en tout cas ba buy Yàlla def bay en tout cas sutura bu muy defal ba corona buy jeex, en tout cas Ross Béthio am zéro cas. Loolu di war a 2 fan yi parce que déjà benn bi mooy traitement bi parce que produit la, beneen bi mooy nettoyage. Déjà boo xoolee tey li ñu doon wax bi ñu ko prévoir boobu, président de la République joxeguloon message am, mais c'est-à-dire message bu ñëwee dafa confirmer par rapport li ñuy def, parce que dimanche bi la ñu waxoon dañ koy nettoyer. Effectivement confirmé na tous les dimanches marché bi day tëj. Je pense que loolu moo tax mooy ñun lu ñuy def rek dañ koy def pour en tout cas suñu ambition ak objectif boo xam ne bëgg ñu atteindre. Déjà ñëw nañu, président de la République, gouverneur génn na arrêté pour confirmer en tout cas ni dimanche bi dañ koy noppalu tëj marché pour permettre ko. Je pense que loolu taxoon ñu amoon le vendredi, le samedi, pour permettre que nan lañ koy désinfecté ba noppi, le dimanche ñu xëy nettoyer ko complètement pour permettre que loolu lay def. Moo tax bi ñu paree léegi bay en tout cas 19 heures et quelque, yow fekk na la sa kanam pour permettre ñu désinfecter, defaat deuxième passage pour permettre définitivement en tout cas lépp luy microbe ñu mën koo éliminer complètement.
Waaw, mais xam nga ñun bu ñu amoon 5 jours sax dañuy jël, parce que la santé n'a pas de prix. Waaw, ñoo ngi santaat Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu ñëpp, di baalu ñëpp àq ci koor gi ñu nekk, di rafetlu vraiment liggéey bi, parce que lii pour intérêt Ross Béthio moo tax ñu def. Feebar bu mbas moo ñëw dugg ci réew mi, ñuy war a taxaw, ñëpp nangu ne feebar bi kenn amul lu koy faj. Lenn lañ ci mën mooy fàggandiku. Fàggandiku bi ci njëkk moom mooy traitement yi, ñu traité dëkk bi ba nga xamante ne lépp luy virus bu fi nekkoon, feebar bu fi nekkoon dekkoon dina ko dindi. Ñu jël mesure barrière, mooy masque yi ñu sol nga sol ko, distanciation yi ñu respecté. Kon ci loolu, ci boobu bi mu amee autorités yi, kilifa yi wax lijjanti, ñu dox ak ay suñuy relation ba Yàlla may ñu capitaine bi nga xamante moo yore région bi, may ñu 2 fan lu mu nangulul benn benn commune, may ñu 2 fan, ne ñu 2 fan yéen waa Ross Béthio naa leen ko may pour ngeen désinfecter seen dëkk, désinfecter seen école yi, désinfecter seen marché yi, désinfecter lieux publics yi, mooy mairie, gendarmerie. Tey ñoo ngi nii fi ñu fekk nii, fii mooy kër sëñ Moustapha Bassirou Mbacké, bàyyi sëñ Moussa Nawel suñu wasila. Mo fii lañ nekk nii di ko désinfecter parce que nit ñi dañ fiy ñëw, muy lieu public yi. Sànq fekk nga ñu ci ay bi heure ndog moom ñu fekk ci biir marché bi. Marché bi démb nettoyé kii nañ ko, nu mu de pompé nañ ko, ñu xëy bale ko ba mu set, ñu defaat deuxième passage. Jàkk yëpp, jàkk Ross Béthio yëpp, amul jàkk bu mag ak bu ndaw, yëpp nettoyé nañ ko, pompé nañ ko. École yëpp, amul classe bu ndaw ak amul école arabe ak yëpp, fomp nañ ko, nettoyé nañ ko. Loolu nag pour lan? Pour ñoŋalal suñu njaboot ba, parce que tey si tey booy wuti alal day fekk nga wér wala sa njaboot wér. Sa njaboot bu wérul soxla woo alal. Kon nag ñun li ñu war muy en tant que autorité à la ci njiitalu le maire Amadou Bekkaay Diop, loolu la ñu wax ne nañu taxaw ba benn kaawu coronavirus bu mu dugg ci Ross Béthio. Yàlla dimbal nañ ci looloo tax ñu def jël 2 fan yi nii. Bu jaraatee ñaari yoon, ñetti yoon, ñeenti yoon, daañ ci def les moyens, daañ ko wuti, daañ ko def. Parce que amuñu lu gën Ross Béthio, amuñu lu gën santé Ross Béthio. Démb ci guddi guddi gi yëpp man maa ngi ñoom dama xaw a soj ba 1 heure du matin ñoo nekk ñuy def saupoudrage dëkk bi. Ci guddi gi ñu bëri war nañ dégg bruit ma bruit oto bi pour won la ne kon amul ci benn yoon, yemul ci benn yoon. Kii premier passage la rek.
Bu jaraatee ñu defaat ko, dañ koy def. Waaw, mais xam nga loolu yëpp ci en concertation par rapport, parce que luuma bi, ça ne concerne que le marché. Ah, mais au delà, jàkka yi ñoom xamuñu luuma, école yi xamuñu luuma, ah, kër sëriñ si xamuñu luuma, ñeneen ñëw. Donc ñun dañuy désinfecté rek fépp foo xamante ni nit ñaa ngi fay booloo, di fa ñëw, di fa toog, di fa dajaloo, dañ ko war a désinfecté, def fa mesure barrière yi. Te yéen it di leen ci félicité, gis nañu liggéey bu rafet bi ngeen ci def, parce que xoddili ko xoddee ko moo gën balaa ngay lakkale. Loolu rek moo tax. Mais mën naa leen assurer ni tey le maire ak képp koo xam ne muy Samba Wade, muy man, muy keneen, ñun ñëpp ci li ñu nekk muy wut lu ñu indi ci dëkk bi pour loo xamante ne ñoŋal dëkk bi la.
Étape de sensibilisation du doy de.
Ah waaw, si sensibilisation bi daal, Umar, bëriwul. Mooy que ni tey yaa ngi nii, kii mooy sëñ Modou Mbacke bu sëñ Moussa Nawel, da gis nga ko maskam. Sama xarit la, sama wasi la, sama nangu maa jox loxo, conc lañ joxe. Loolu day am lu muy wone, day wone ne feebar bi bàyyiwul mag, bàyyiwul xale, bàyyiwul sëriñ, bàyyiwul président, bàyyiwul ministre. Li ci mat am solo rek mooy comme ni mag ñi wax, nañ takk masque yi, ñu bàyyi loxo yi ñuy joxante, di raxasoog saabu ba loxo suñuy loxo yi set, ñu distanciation sociale yi ñu moytu ko. Buñ ko moytoo rek, Yàlla dinañu ci defal xéewal.